Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
Ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di
ASG Production.
Ahmadou Soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñi ngi dégg ni dafa am ñu nekk marché Ocass di dajji ay cantine. Ñu xam ne loola du ndigalul sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend ak njabootu Cheikh Ibra. Mboolem njabootu Cheikh Fall ñu ngi si corniche bi. Képp ku ngeen dégg ni ma nga marché, demu fa si ndigalu sëriñ bi. Ab saay-saay la boo xam ne la muy def àndu saak ndigal. Baye Fall yi daal ñi ngi fii si ndigal li si corniche bi rocade. Ñun ñëpp a ngi fii. Ku ñu dégg foofu nag na xam ne loola du responsabilité sëriñ bi. Te maa ngi woo léegi commissaire mu dem fa, dina xam moom la fa xew, incha Allah.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Abdou Mbow, nekk président association bi nekk ci réseau bi muy Dëggal Jubal Leeral. Ñun nag, lu jiitu lii ak lu mu munti doon, jamono ju ne ay taalibe ñoo fi daje, jóge daara ja, yaakaar Sëriñ Touba. Lu jiitu lii, Dëggal Jubal Leeral li ko teg mooy lépp loo xamante ni neexul sëriñ bi ci dëkk bi, ci lañ taxaw. Kon ñun ndigal lu sëñ bi digle jaaxaluñu, diñ ci werante, ndax sëñ bi la ñu am. Jàpp nañ ni lu mu jël ci ñun jox ñu lu ko gën. Kon ndigal li werante wuñ ko. Mais nag léegi nag dafa commencé doy waar, ndax li tax mu doy waar mooy il s'est trouvé que ni oto bi léegi la fi jaar, oto Baye Fall yi léegi léegi la fi jaar. Yéen ñii témoin ngeen ci affaire bi, ne képp ku yàq marché bi da nga koo yàq sa coobare bopp. Sëriñ bi, sëriñu Baye Fall bi, ndigal li mu joxe mooy nañ commencé ci lu wër ci corniche bi. Waa marché bi ñu bàyyi leen ñu néggandiku, ñoom danañ dindil seen bopp ak kàmb ya fële, nañ fa jublu sëq ko. Loolu lañ woote ñoom. Mais tey benn groupe de personnes ñoo fi jaar, xamuñu ay Baye Fall lañu, xamuñu ay buujumaan lañ, soluñu laxasaay, ndax Baye Fall ni policier amee tenue noonu la Baye Fall amee tenue. Baye Fall laxasaay lay sol. Ñoo fi jaar yàq mbaar yëpp, yàq liggéeyu ñëpp, teguñu ko ci lenn. Ba pare léegi bëgg a sànq ay ñaata famille fii ba ñu recensé 1024 personnes ñoo fi nekk. 1024 personnes yooyu, koo ci dem njabootang ci ginnaawam, ñu xañ leen seen teraanga, xañ leen seen lépp ci loo xamante ni teguwul ci lenn. Ñun sëriñ bi lu mu digle ci lañ ànd. Sëriñ Touba lu mu wax duñ ko njiixi jaaxa. Ndigal kenn duñu ca jiitu. Daanaka bu ñu bàyyi woon rek, ñun ñii mën nañu yàqal suñu bopp lépp, ndax sëñ Touba la ñu am fii ak fa ñu jëm. Sëñ Muntaxa moo fi nekkal sëriñ Touba, waaye Samba booy yi rax ci liggéey bi di def naka sudul noonu, sëriñ bi santu leen ko, nañu bàyyi seen yi ñuy def. Ñun nag fii ci raxaw réseau bi taxaw nañ tem, lépp lu sëñ Touba digle kenn duñu ci jiitu. Waaye bépp Samba booy bu fi taxaw di def nangam ak nangam, li nga xam ne ay Baye Fall nga fekk comme yow.
Nu mu leen mën a dal ba ngeen àgg ci loolu, yow nga am information, ngeen jot xibaar itam mu bàyyi ko ci Serigne Baye Fall yi, ay nit dugg fi war a def loolu, ngeen taxaw di leen xool, pourquoi pas taxaw leen seen kanam?
Parce que tey dafa am loo xamante ne mooy li ma lay wax rek, lépp ab taalibe moo ñu ko yóbboo, ndax sëriñ bi bu xasee wax, ñun dañuy gumba tëx lu li ñuy def mooy déglu sëriñ bi na mu ko bëggee, ñu defee ko nañ ko bëggee. Waaye bëgg-bëgg sëñ bi du bëgg-bëgg benn doomu aadama beneen rek buy dox. Dafa am ay mbooloo yu teg réseau bi bët, nawloo wuññu, te nee nañ mbaam lu mu gàtt-gàtt ci gétt gi la bokk, ci jur gi la bokk. Kon ñun ñii ay responsable la fi nekk, ay nit ñu responsable. Sàcc newu fi, wéyu newu fi, bànni newu fi. Ñun nu ñu xamee Baye Fall ak seen responsabilité ak seen teggin, bu doon fii da ciy bokk, dinañu wax, danañ ñëw waxtaan ak ñun. Xam nañ Baye Fall bu baax na muy doxee. Baye Fall du tooñ, day jéggale, day jéllale, du ñu tooñkat. Baye Fall du tooñkat moom. Maanaam bu doon ñoom rek dañ fii la leen a ñor, dinañ ñëw wax ak ñun. Man mi maay président bi, kenn ñëwul wax ak man, du commune, du Baye Fall yi, du kenn. Dañoo xëy ab bés rek tey ji gis benn groupe de personnes jàll rajaxe fi yëpp dem seen yoon. Ñu ci bari sax lañ rajaxe dañ koo jël teg ko ci ay saret yóbbaale. Kon ñoom xëy na dañoo sanc seen beneen dëkk wala nangam, bëgg lu fa jëm, rajaxe suñu fii yóbbu ko fa. Loolu rek lañ ko gisee ñu.
Pour avoir des informations claires, fiables et rapides,
Ci lépp lu soxal diine ak yoonu murit,
tout ce qui concerne l'actualité nationale et internationale,
lépp lu soxal xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, abonneel gaaw ci sa chaîne bii di
ASG G Production.
Ahmadou Soxo Ngën.